Jërë ngeen jëf am internet Thiès Info, Sénégal Info, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal kenn ku ci nekk ci yéen ci turam ak santam. Fekk nañ la fa nga nekk, di la jàpp loxo, daal di la nuyu bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay. Ginnaaw bu ñu bëggee peuple bi yëpp, macha Allah, askanu sunu gaal, képp koo xamante ni rek sa carte d'identité ne a nangam ak nangam Sénégal ca ne, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Ak dëkk boo mën a juddoo ci réew mi, askanu sunu gaal, ñu ngi lay nuyu, di la bëggee, di la jaajëfal, di leen wax ne ndam li neex na lool te suñu ndam la ñun ñëpp. Yàlla na nu ko Yàlla may lu nu ko muurloo, Yàlla na nu ko muurloo, te itam Yàlla na nu Yàlla may mu jik nu ñun ñëpp, tarkal la jik ñi nga xamante ne ñoo di joueurs yi, seen waa kër, ainsi de suite, na jik ñëpp. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu jaajëfal ko ci lu baax lu am solo li nga xamante ni moom la def également, yëkkati ay teraanga teralee ko joueurs yi, tarkal la. Bassirou, kontaan nanu. Waaye nag ñun ñu nekkoon ci kër yi di yuuxu, ñun ñu nekkoon ci kër yi di yuuxu ak di dugal ci suñu compte yi nga xamante ne Yàlla dogal na mu am ay abonnement yu bari, di ci dugal yenn yi, di encourager gaynde yi, di supporter loo gaay yi, ku ci mel ni ñoom Baye gaay yooyu ak ñun ñi. Diomaye ñoo ngoo xaar de, ma ne ko ñoo ngoo xaar. Ok, mi ngoog mbokk yi, tey ma indi leen histoire bu doy waar boo xamante ni mbokk yi, il faut ñu def très très attention, surtout yéen jigéen ñiy sëy, def leen attention ci seen diggante seen rakk yi ak seen jëkkër yi, wala seen mag yi ak seen jëkkër yi. Il faut faire très attention, def leen attention de, ndax kii dafa nekkoon ci ab sëyam di sëy. Bi mu nekkee ci ab sëyam di sëy, suba tey mu xuloog jëkkër ji, suba mu xuloog jëkkër ji, indi problème gauche droite, coowul fiiraange, nangam nangam, sama jëkkër day doxaan nii ñii naanaa, di indi coow gauche droite ba tàggoo ak jëkkëram. Bi mu tàggoo ak jëkkëram, am koo xamante ni sœur doomu baayam la, maanaam ñoom ñaar ay sœur lañ, mais bokkuñu yaay, mais papa kese lañu bokk. Kooku ni ko carrément: puisque yow da ngaa nekk kër gu mag ga fee di wéet, te man kër gi ma nekk, man maa fi nekk, sama jëkkër ak sama ñaari doom njàpp ñett, ñëwal di ma wéttali ci kër gi. Moom mu daal di ñëw di wéttali ki nga xamante ni moom moo di sœuram bi mu bokkal benn baay ci biir kër gi. Sœur bi, boo xoolee mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi ba dimanche sax dafay liggéey. Buy dem di liggéey, sœuram la fay bàyyi ak ay doomam. Jëkkër ji tamit day xëy dem liggéey, mais malheureusement jëkkër ji mooy njëkk a wàcc sœur bi. Maanaam par exemple jëkkër ji mun na wàcc 14 heures wala mu wàcc 13 heures, sœur bi chaque instant ay 20 heures, 21 heures lay wàcc. Xam nga ne foofu musiba mbaaba kumba bu gëm Yàlla amul mën na faa xew. Waaw, léegi nag mbokk yi, ci naka noonu ndekete sœur bi ci jëm boppam moom bëtam yëpp ayis yëpp mi ngi ko jël teg ko ci ki nga xamante ni moom moo di jëkkëru sœuram bi. Femme bi bët yëpp mi ngi ko jël teg ko ci jëkkëru sœuram bi. Li moom daal yitteem mooy fexe ba xam ana naka la waa ji mel. Lu ne nag da koy def. Nee na da nee des fois mu rombantu dajeeg moom ci couloir bi, mais waa ji du ko xool. Des fois mu ñëw, bu femme bi bu waa ji wàccee, mooy togg, mooy yàq jox ko mu añ, mooy taajal ndox mu naan, xelil jus, mooy ataaya di ko jox, jox ko gerte kemb. Moom daal lépp loo xamante ni jabar ji waroon na koo def rek ci matinal bi, moom moo koy def. Mais waa ji, macha Allah, tax gumbalu gisul loolu, loolu newul sax en fait ci xelam. Mais sœur bi moom wop pop pop, nee na waa ji dafa beau, dafa gland, lijjanti litteem yëpp mooy fexe ba xam lu waa ji woddoo, astafurlah, lu waa ji tubayoo. Ci noonu mbokk yi, sœur bi di def ay manigansam, di def ay manigansam, di def ay manigansam, ba am un jour mu yëg daal ni moom war na mën a siq ak waa ji, te waajaa ngi ci néeg bi, néeg sëram bi mu bokkal benn baay. Moo tax doomu baay am nañu ko joué benn théâtre boo xamante ni théâtre doomu baay la. Am na doomu baay yoo xam ni bëggante wun de, mbokk yi. Am na ci doomu baay yoo xam ni yee bëggante wunu, yérante wunu jàmm. Buñ sañoon kenn ki du réussir, buñ sañoon kenn ki du am lu baax. Am na doomu baay yoo xamante ni bu doomu baay ji amee nangam, danaan pourquoi muy moom. Si am na doomu baay yoo xam ne yéenante wun jàmm de. Doomu baay day mel ni Ibra Xujja, doomu baay day mel ni Salafaal, ñoom Asoog Sagar, Cheikh ak Taala. Doomu baay noonu lay mel, bëgg seen ay doomu baay, fonk seen ay doomu baay, yéene leen jàmm. Ñun lii la ñuy dundee ñun tarkalla. Waaw.
Mamour Fall ak Ibra Fall, foo leen fekk da ngay foog ni ñoo bokk ndey ak baay. Ñun lii la ñuy dundee. Maag Ibra Xujja, foo nu fekk da ngay dee ne ay jumeaux lañ. Maag Taala Fall noonu, ñun noonu la ñuy dundee. Ndey Fall ak Sala, foo ko fekk da ngay dee ne ñoo bokk ndey ak baay. Ñun loolu la ñuy dundee. Waaye ñaari doomi baay yi dundewul noonu, mbokk yi. Waaw, ci naka noonu mu ñëw, bi mu ñëwee ci néeg bi ni ko kat man dama sangu ba pare te serviette la def. Ah waay, gone gi moo mën a provoqué. Ah, serviette la def daal ni man nag damaa sangu ba pare, mais sama diw bi, sama crème bi dafa jeex. Xool naa ko xool, gisuma ko. Li ci des, est-ce que du ma bàyyi ma diw fii rek, puisque waa ji mi ngi ci biir néeg bi? Donc bu ko joxee crème bi, daf ko war a yóbbu dugal ko ci salle de bain bi diwoo foofu. Ndaw si moom loolu la programme. Mais avant muy gis crème bi rek, laaj seet gauche droite, serviette bi lëmbal na gauche, lëmbal droite, nu ne def na ko serviette bi pour charmer waa ji. Mais waa ji gisul loolu. Sincèrement, le gars, ah macha Allah, waa ji dëgër na de. Mais loo dëgër dëgër rek jooy saa tat bi muy charmer waa ji ci néeg bi, gauche droite, jaabante. Léeg-léeg nee na ma kiyaat sama serviette, gën koo ajaat, léeg-léeg ma dindi takkaat ko, mais maa ngi ko woon ginnaaw affaire yooyu. Mais waa ji mi ngi tëdd fi mu tëdd rek, lijjantiwu ma. Ba ñu gis diw bi, bi ñu gisee diw bi, mu ne ko cas dugg ak moom ci salle de bain bi. Ndaw si, bi ndaw si duggee ak diw bi ci salle de bain bi, ah hee, lànk ni du génn. Kon xanaa kooku xam nga ni diw taxu ko faa dugal. Mi ngi ci salle de bain bi, bëgg faa def plus de 5 minutes jàpp 10 minutes, juste rek pour waa ji fekk ko fa. Mais waa ji tëdd fi mu tëdd, dem ma dem ma dem ma dem ba jaadootul. Waa ji fëgg fëgg fëgg, ndaw si ne pat, mu dindi buntu salle de bain bi. Bi mu dindee buntu salle de bain bi, ay waay ay, bi mu dindee buntu salle de bain bi, fekk ndaw si dindi serviette bi. Bi mu dindee serviette bi, waa ji nar a yuuxu, tëjaat buntu bi rek, ndaw si jàpp loxoom rek xëcc ko. Bi mu ko xëccee, taf ko ci kawam, ne ko lii yaa ko moom, di nga ma rey, jox ma lii, jox ma lii. Ndaw si mën mënee waa ji, mën mënee waa ji, mën mënee waa ji, ba waaja def ko. Ñu def ko. Léegi nag ban ko defee benn yoon boobu, waajaa ngay wax lu tax teelu ma laa xam man lu ma doon xam ci kee nangam nangam. Waaw waay, góor a bon foofu. Ah ay sa waay, yow tamit loolu wóoru la woon. Bi ñu defee loolu ba pare, au lieu ñu bàyyi, ñu def ko yoonu tool nag, matin, midi, soir, bu fa kenn newul ñu ne ci ñoom, bu fa kenn newul ñu ne ci. Am ci boo xamante ni dañ koy def, di ko def, di ko def, ba doomu femme bi am 7 ans moo leen bett, bett leen. Ay waa ji moo leen bett de, bett leen. Papa ji ni ko bu ko waxee, bul wax kenn dara, gisoo kenn, bul wax kenn ni dañoo nekkoon ci lal bi, dañ doon waxtaan rek, bul wax kenn dara. Xam nga xale boo am 7 ans daanaka boo ko waxee loolu du xam dara. Waaw, nii nii te ba ndëgg ni wóorul. Mu nekk loo xamante ni dama indi histoire bi pour yee jigéen ñi. Sama sœur laak ñoo bokk ndey ak baay ak ñoo bokk baay ak yooyu yëpp, dara da ci wóorul. Ku ci am sa jëkkër mu nekk ci kër gi, nga di ko fi bàyyi ak sa sœur, bul wóolu. Bu loolu sax daa jër te def. Tey ji boo ko ba mu tasee dem toog ca kër famille ba, boo ko fa bàyyi woon tey du nangu sa jëkkër mbaa muy tëdd ak moom. Ah, nañu waxante dëgg. Kon il faut faire très très attention, yéen jigéen ñi surtout. Waaw, noonu lañ leen di jaajëfale, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen, di leen wax ne ñu ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak général doomu yaay Yacine. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.